Asalaamaaleykum mbokk yi safoo ak bàyyi xel seen chaîne bi di As-Samadiyya TV, indil nañ leen xibaar bu neex. Ginnaaw ñi ko doon utiliser ak seen téléphone, moo xam Android wala iPhone, application bi képp ku ko bëgg am ci sa télévision, moo xam télé smart wala télévision boo mën ci yor te muy jël connexion, da ngay dem ci télé ba ca barre de recherche ba, daal di tappi Google. Boo duggee ci Google bi nga bind As-Samadiyya TV Max, ci saa si di nga daal di gis application bi di As-Samadiyya TV. Ci noonee nga daal di bës installé, xaar ay 30 secondes mu daal di ñëw. Noonu nag lañ koy téléchargé, mu daal di dugg ci télé bi, nga mën di suivre programme mu As-Samadiyya TV en direct. Jaa ngeen jëf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وخير خديمه وأمته وسلم تسليما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi sant sunu Boroom tabaraka wa taala, tey ñaan mu dolli waat teraanga ak jàmm ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tey ñaan dolli mu dolli waat ngërëm ci sunu sëriñ Sayxuna Ahmadul Xadim. Ñu fas yéene ànd ak yéen niñ ko baaxoo ànd ak yéen ci waxtaane ji nga xam ne doon nañ ko waxtaane dunduk sëriñ bi, te doon ko sukkandikoo ci téereb sëriñ Muhammadul Amin Jóob Dagana. Ñu ngi nekkoon ci xaaj bi nga xam ne moo doon wax ci aju ci wàllu tukkeem bu barkel boobu. Ñu ngi yemoon ci sëriñ bi bi nga xam ne daje naak soldat yooyu yi nga xam ne ñoo doon daje ak moom, doon ko wax ne dañ koy jël si. Sëriñ bi nee na bis boobu de la ma ëpp ci la ma doon wax mooy laayab sunu borom bi wax ne: inna waliyallahu allazi nazzala alkitaaba wa huwa yatawalla saalihin. Loolu mooy maanaam lim ne ayyaza minillahu hinda jeewali iblisa isnaadaytahu biya wali. Ku ñu rëbb ko saytaane, suñu borom naaguloo na ko fa Jeewal ci man, ci na ko demal Ahmadu mi xamal na doo man ci moom dara, teel na ko caa naaguloo moom. Mooy bis ba nga xam ne doon naa ko yaa wali. Loolu ci laay inna waliyal jooju la ci jublu. Nee na sëñ bi nee na mi ngi fanaan foofu ci Jeewal. Gannaaw bañ jullee suba nag, ci dafa sëñ bi laxase Jeewal bàyyi jëm Kokke. Kokke nag ab dëkk la boo xam ne maam Maxtaar Ndumbe moo ko sancoon, moom moo ko sancoon ci atum du sori 1730. Sëñ bi nee na bañ demee Kokki, foofee lañ yandu. Yandu googu yi sax nee na ca laa tàmbali man, bañ yendoo ma rek man ma tàmbali way turu waa Badar yi, asmaa ahlul Badar bu siiw boobu nga xam ne muul nañ ko léegi, boo demee ci jaayukaay yu bari danga ko ci fekk. Mooy lam doon wax naan: baadama xaalu maxiilan daxala fi nasmi ma bihi uniira madxala. Gannaaw bañ yendee foofu ca naa waaye ca la nga xam ne ca laa amee ak tàbbi ci mbir yi, te mu jublu ci asmaa ahlul Badr. Te loolu bisub dibéer la, ndax Jeewal gaaw bi Jeewal lañu fanaan. Dibéer bi ñu yenn Kokke, ci la sëñ bi waaye ci la tàmbale waaye asmaa ahlul Badr. Bu ñu nekkee Kokke nag ba Yàlla dogal ñu nekk fa ba julli gee, ci lu yàggu dara rek ñu daal fay laxase, daal di jëm Louga. Si Muhammad Lamin nee na ñi nga xam ne ñoo àndoon ak sëriñ bi nee nañ ma boobu fekk na weer wi mi ngi fenq ci guddi altine ga, nga xam ne dibéer ci guddi daal bi maanaam masala nga xam mooy guddi 20 gi, ndax sëñ boo fàttaliku 18 fan ci safar la bàyyi ko yi Mbàkke Bari dem Jeewal, ñu fanaan fa 19 fan ñu daal di yendu Kokki. Bañ ne bu guddi nag, mooy guddi 20 nag, ci lañ bàyyi koo Kokki nag. Te nee na booba taw bi mi ngi ñi ngi dox, waaye taw bi nag ma ngay wis wis koo xam ne sax du wis gu am doole lool, ndax nga taw taw boo xam ne taxu koo am doole. Sëriñ bi nee na booba maa ngi rañaan ànd ak soldaar yi, booba maa ngi yor fas woo xam ne wu weex la jëm ci ñuul, maanaam weex la wax ne weexu tàll, am na ay ñuul ñuul. Sëriñ bi fas woo Awnullaahi la ko tuddee woon. Fas la woo xam ne wu sawar la woon te gaaw, nga xam ne Soo gisee soldaar yi mu àndaloon doon nañ def luñ man te du tax ñu mën ko jot. Nee na léeg-léeg sax kenn góorgóorlu jéem daw ba jéem maa dab, xaw maa dab. Am sëñ bi yërëm ñu waay, yërëm ñu te yërëm, yërëmal sa bopp te yërëm ñu waay, defal nànk. Sëñ bi nee na ma tontu leen ne leen ah yéen kay ñëw leen rek, yéen xanaa seen kilifa yónneewu leen, ku sa kilifa yónnee nooy yeexe. Waaye su ma leen waxee loolu rek dañuy wedam, duñ am luñ tontu. Sëñ bi wax ne wartaxalu min al maxiili sairin ba'da al Isa maa dayxin sabirin wa wasalu xabla salaati al fajri wa baada yasri munsidan zazajri. Loolu du sëñ bi nee na laxasa nañ bàyyi ko Kokki gannaaw buñ jullee gee. Nee na Yàlla dogal nañu ak si Louga laata ñuy julli fajar, laata fajar jot. Nee na boobu maa ngi ànd ak fas wi di ko jàjji, di ko jàjje ñaari baytu Busiri yooyu yi. Muhammad Busiri mooy ba muy tagg Yonent sallallahu alayhi wasallam ci téeram ba muy wax al-Burdatul Madih naan wa man takun bi rasulillahi nusratuhu in talqahu al usdu fi ajamiha tajmi ka annahu wa huwa fardun min jalalatihi fi askarin xiina talqaahu wa fi asami. Muhammad Busiri day wax ne képp koo xam ne dimbali Yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci taxaw luy yëkkati diine ji ca nga ne, boo dajee woon ak gaynde ci ab gottamit mu wedam. Beneen bayit ba dajee wax ne ka annahu wa huwa fardun min jalalatihi fi askarin xiina talqaahu fi asami, mooy màgg gi ak daraja ji ko suñ borom defal moom sallallahu alayhi wa sallam. Nga gis ko moom dong, nga gis ko ci biir surge ak ci biir xare ba ñooy, maanaam boo gisee moom dong mu ànd day mel ni ku nekk ci biirub xare ndax daraja ak màgg gu ko Yàlla defal. Sëñ bi nee na ñaari bayit yooyu daal moom laa doon soññee mool wi, moom laa ko doon dàqe. Sëñ bi nee na ñu daal di àgg nag Louga njëkk ñuy julli fajar, njëkk fajar tu jot. Nee na bañ demee Louga nag foofu yi fa lañ yentu. Lii am nettali la boo xam ne moom it sëñ bi moo ko nettali. Sëriñ bi nee na bi nga xamee dem nañ ba jege Louga, nee na ndaw yi nasaraan si nga xam ne ñoo wax ne dañ ma doon jël si, kenn ki daa ñëw, da ci am koo xam ne daa fexe ba ñëw ba jege ma, daal di mel ne ku ma ñeewantu ndeysaan, daan ne ma sëñ bi waajal waaye te nga ngànnaayu, loo mën ci ay pàggu def bay bu nga def ko de, ndax ñi ngi bëgg àgg ca noon ba de, te noon la boo xam ne bu tar la, te boo moytuwul bañu ci yow dara. Sëñ bi neen ma daat koy tontu ci kàddu gu dëgër na ko allahu la yajuzu wala yataxallaf, suñ boroom tëliwut dara te du wuute dara, lépp mi ngi ko teewe. Bañ demee ba àgg nag ba dal, ndaw loolu daa ñëwaat ci man ne ma sëñ bi man da wax dëgg Yàlla damaa waxoon ak yow ci anamu ku la ñeewantu rek tax ma ne woon bi ñuy bëgg a agsi ma ñëw na la waajal defal say ñaan ndax ñi ngi bëgg agsi ci noon bi de. Nga daan may tontu ne ma Yàlla wuute wut tëttalewut dara, te man nag wax dëgg Yàlla li ma la tontu ak li nga ma wax daal damaa xamul ba xam ndax dëppoo nañu wala déet. Sëñ bi ne ko waaw, dëppoo nañ bu baax kay, ndax suñ borom tabaaraka wa taala du fàddu dara, lépp mi ngi ko teewe, lu mu mën du doon, fuñ mën a nekk it moom mi ngi teew ànd ak ñun. Bu nëmmut ci kenn man ci man dara, kenn mënta fexe ba man ci man dara. Waaw, saa yoo xamee ne maanaam nëmmut kenn man ci man dara, kenn du mën a agsi ci man. Bu fekkee nag daa bëgg, daa nar tubaab yi liñ bëgg ci man, mooy nasaraan si liñ bëgg ci man ñu am ko, loolu kenn mënu koo fekk. Wa in yamsaska allahu bi durrin fala kaasifa lahu wa in yuridka bi xayrin fala radda li fadlihi. Bu suñ borom nammee lor agsi ci yow, kenn mënu ko wuñu, bu nammee yiw agsi ci yow it kenn mënu koo delloo. Sadaqallahu al-azim wa balagha mawlana rasuluhul karim. Suñ foofu la daaneel tontu la. Nee na fan sarifa mu daal di wëlbatiku nag kooki alwaki la ndaw la mun sari ànd ak yar mel na nag xëy na kon li ko sëñ bi wax mel leen xëy na tax na naqar yu amoon ci ni mel na sëñ bi ni waxee moo daal di ci moom mel na ne kon deñ na kon, ndax booba ne ci sens rek daal di wëlbatiku, daal di wëlbatiku. Ndax sëriñ bi kat moom dafa jamono ju ne doon gim doon yonent sallallahu alayhi wasallam, jamono ju ne day gën a feeñ ci lépp lu mën a doon nag. Ndax yonent sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne at tawakkulu xaali wal iktisaabu sunnati fa man daxufa an xaali fala yad'uf an sunnati. Bàyyee sama mbir yëpp Yàlla, bañ ci am genn tànn, loolu moom man mooy sama mbir. Waaye di sabablu ci mbir yi it loolu sama sunna. Képp koo xam ne nag mënoo àgg ci sama mbir, ngalawaay bul doyadal sama sunna.
Te boo xoolee sëñ bi dafa donn mbirum Yonent sallallahu alayhi wasallam, sëñ bi moo gën a wakkir loolu Yàlla bind, waaye sunna su Yonent sallallahu alayhi wasallam it moo ko gën a sàmm ku Yàlla bind. Waaw, war mu ne sunna su Yonent sallallahu alayhi wasallam cër bu lëw a lëw la ci doon. Bëgg laa wax ne sëñ bi nekkul na dafa doyadal ab sabab lu déedéet. Ni mu doon mbirum Yonent sallallahu alayhi wasallam, loolu la doon ne ak sabab loolu, te loolu dana leer léegi. Te it boo xoolee ba tey Yonent sallallahu alayhi wasallam, sëñ bi dafa nuru mbirum Seydina Ibrahima alayhi salaam, ba nga xamee ne Namrus sànn na ko ca sawara ba. Ba malaayka yi ñëwee bëgg koo dimbali, mu wax leen ne leen seen boroom leen jox ndigal, ñu ne ko déedéet, mu ne leen dellu leen. Nee nañ Seydina Jibril alayhi salaam dellusiwaat ne ko te ngaa ñaan sa borom kon mu xettali la. Seydina Ibrahima alayhi salaam daat koy tontu ne ko ilmuhu bi xaali yughni an su'aali, maanaam xam gi mu xam sama mbir doy na walif ma di ko wax. Maanaam kon boo xoolee sëñ bi dafa jël jukko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ba noppi jël yitte Seydina Ibrahima, yitteem ju kawe kawe. Xam nga loolu yitte ju kawe kawe la. Ndax boo xoolee sëñ bi moo gën a wakkilu ñëpp comme ni nga ko waxee léegi, wakkiloo tax mu wax ko loolu yi. Waaye nag sunna si Yonent sallallahu alayhi wasallam nag doyadu la ko benn yoon, ndax sëñ bi li mu war a def ci ay pàggu def defoon na ko. Ndax sëñ bi du doyadal sunna mukk. Ndax gaaw bi nga xam ne ci lañ bàyyi ko Mbàkke Bari, ajuma ju ko jiitu ca ngoon, sëñ bi defoon na ak xasida goo xam ne xasbunallahu wa ni'mal wakiil la ko tënke woon. Xasida googu gi sëñ bi da ko def doon ci sabab loo kaaraange, ci sabab loo ak mucc, waxtu ba nga xam ne dogu naa génn ci gaaw bi. Te fekk na sax loola da ko doon def ngir sunna rek, waaye fekk na Yonent sallallahu alayhi wasallam ne ko demal te xam ne dara du la lor. Muy xasida goo xam ne xasida kaaraange la goo xam ne danaa ko indi fii ngir képp koo xam ne am na lu muy ragal bëgg caa mucc, bu ko jàngee ngir fegoo ko ci loolu suñ borom mën na ko caa musal. Te boo bàyyi xel sëñ bi waxtu wam ko def sax, waxtu ajjuma la ko def, bisub ajjuma la def xasida ga ca gannaaw takkusaan. Te waxtu woowu lenn ci borom xam-xam yi ne nañ mooy waxtu ñan nangu ñaan ba keroog jant bi so, mooy bu ñu jullee takkusaan ba keroog jant bi so. Nga loolu dañ cee wuute, maanaam bisu ajjuma yi waxtu nangu ñaan wi kañ la. Yëfub xasida gi nag moo nekk nii. Sëriñ bi daa wax ne amitu man yaasimuni min ad-darar min kulli saytaanin wa jinnin wa basar, subhaanahu rabban xafidan ahtami bi xifzihi min al-balaa wan niqami. Sant naa sunu borom mi nga xam ne moo ma musal ci lori mboolem luy saytaane wala jinne wala nit. Suñu borom moo ma musal ci ay lum mën a doon, muy buur bu tedd boo xam ne moo ma aar ci mboolem lu may musal, moo ma aaral ci mboolem luy musiba laa bëgg wax ak mbugal. Bihi a'uuzu min hawaaya wal la'iin wa min jamii'il muziyaati kulla hiin. Maa ngi ñaan mu musal ma ci sama bànneexu bopp ak ci pexam saytaane ak ci mboolem lu may yàqal. Nawaytu an ad'uuhu mustasfiha bi jaahi hibbihi safiihu sufaa. Maa ngi koy jublu moom Yàlla, di ko ñaan mu tinu ma ca darajay ka nga xam ne mooy aji tinu way tinooña, mooy borom safaatul kubra la jublu, mooy ñaan mooy borom rammu mu mag ma. Bis penc bu yàggee ba ñu bari ci nit ñi danañ géejoo sax, dañuy dem sawara te ñu àtte leen ci taxawaay bu yàgg ba. Ku jublu bu waxee ne man sama bopp laatal, sama bopp laatal, buñ ko jubloo moom mooy dem ci borom bi tabaaraka wa taala, su jootal ko ñaan ko suñ borom tinu xeet wi mu tin leen. Maa ngi ñaan mu def teraanga jàmm ci moom, te maa ngi dolli it di ñaan ci barkeem. Asalu rabbi bi jaahihi najaat min arrazaya wa tanasu'il buxaat. Maa ngi ñaan sunu borom ca daraja Yonent sallallahu alayhi wasallam mu musal ma ci mboolem luy musiba ak di jekk di xëccantu àddina gaay yi nga xam ne dañoo bew. Lakal wala ya rabbi habli isma minhum wa min kulli balan wa niqma. Yow suñu borom, yow mi moom bindee fi, maa ngi lay ñaan ak isma, mooy ak mucc ci mbool ak ci mboolem luy musiba ak mbugal. Laka ja'altu ya xafiisu nafsi wadi'atan fa anta da'ban unzi. Yow suñu borom day def naa la, dénk naa la sama jëmm, te it yow laay wéttali ko fu mu mën a ne.
Habliya ma uhibbu fi daarayni wa fiihi maxsimni min al-aarayni. Nag ma may lépp lu may musal ci àddina ak alaxira, nag ma may li ma bëgg ci àddina ak alaxira, te musal ma ci lépp luy ñaari gàcce yi, muy gàcce ak àddina ak gàcce ak alaxira. Wajjahtu wajhiya ilayka rabbi maa wasilati wa saata hibbi. Jublu naa sama borom te jaare ko ci sama wasila di sallallahu alayhi wa sallam, te loolu doy na ma sëkk. Da ci rek na najj janaabi min jamii ma yasu wa an yakfi kulla ma yuwaswisu. Suñ borom nag ma musal ci mboolem lu bon, te nga pexel ma ci, nga musal ma ci pexem seytaan mooñ maa jaxase xel. An nisrifil a'daa turran bin nabi wa ahla badrin al kirami nujumi. Suñ borom nag ma dàqal samay noon, nag ma wëlbatil samay noon boo ci dara yi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak gaay ak ci daraja gaayam yam àndaloon ca Badar. Mun na alayya bi duxuli zakina fi iznika al azina minhum amina. Suñ boroom nag ma dugal ci sa sëñe, ci sa kaaraange bopp, foofu moom ku fa dugg rek mucc nga. Anta allazi ta'zubu man bika tasam min kulli ma ya ummuhu min an-niqam laka umuri abadan ufawwidu wa kullu man laka altaja la yurfadu. Yow mi nga xam ne yaay musal képp koo xam ne muslu na ci yow, yaa koy sàkku, yaa koy musal ci lépp luy mbugal. Jox naa la sama mbir yi, joyal naa sama mbir yépp, te ku wéeru ci yow du am yàqu mbir. Waqaytani yaa barru kufran faxini darara ahlihi wa kulla fitani. Yow suñ boroom, Yàlla nag ma fegal yow mi baax ak weddi, te nga musal ma ci lori ñooñ weddi, te nga musal ma ci mboolem luy fitna. Kuffa akufal musrikina anni bi ahli badrin wa ja'alanhum hisni. Nag ma maa ngi lay ñaan nga fegal ma tenqu yéefir yi ci daraje waa Badar, te nga def leen ñuy sama kaaraange di ma wettile. Lil Mustafa aktub salaatu wassalaam bi alihi wa sahbihi ala dawaam. Ci daraje Yonent sallallahu alayhi wasallam, maa ngi ñaan nga defal Yonent sallallahu alayhi wasallam teraanga ju ànd ak jàmm, te defal ko ci waa këram ak saxaabam teraanga ak jàmm ju amut fenn fu mu yem. Sëñ bi mu defee xasida ba noppi da caa teg ne fanqalabu bi ni'matin min Allahi wa fadlin lam yamsashum su'un wattaba'u ridwanallah wallahu zu fadlin azim. Alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah wa axiru da'waahum an alhamdulillahi rabbil alamin. Foofu la ko sëñ bi jeexale. Te tax na ñu daal di wëlbatiku nag ci xewalu Yàlla ak ngëneel loo xam ne dara lu bon laalu leen, te it amee nañ ci ngërëmal Yàlla, ngërëmal Yàlla. Waaw, suñu borom ko baax la, borom ngëneel la. Ak ci rek maa ngi sant suñu borom mi nga xam ne moo ñu jubal, te bu du woon ak moom du ñu jub. Ay di wax ne suñ mujj wax nag mooy alhamdulillahi rabbil alamin. Nga xam leen daal cee teg ne xoolal sëriñ bi nim sangiwoo ci xasbunallahu wa ni'mal wakiil jooju nga xam ne moom la, moom ci xasida googu gi mu tëgg xasbunallahu wa ni'mal wakiil. Mooy xasida goo xam ne mooy baat boo xam ne sunu borom tabaaraka wa taala da ciy tagg saxaaba yi ba nga xamee ne tiital nañ leen ci xare ba, ñoom ñu daal di doyloo seen borom, daal di wax ne hasbunallahu wa ni'mal wakiil ak lam leen jural. Te loolu mooy saxaaba yi biñ daxalanteeg Abu Sufyaan ñu war a daje ca Badar, Abu Sufyaan dafa ragal nanguut a dem, am kum yónni daal ne ko danaa la neexal boo demee nga wax Muhammad ak waa këram ya ne leen Abu Sufyaan de dajale na ci ngànnaay loo xam ne yaakaar naa ne soo leen demee da leen rey bi ngeen jeex tàkk. Waaye bañ leen waxee dañoo wax ne hasbunallahu wa ni'mal wakiil alladina qaala lahum nnaas inna nnaasa qad jama'u lakum faxshawhum fazaadahum imaanan wa qaalu hasbunallahu wa ni'mal wakiil. Waaye far bañ demee ba àgg xare ba sax mujjut am, xare ba mujjut am. Fan moo tax mu ne fanqalabu bi ni'matin minallah, ñu daal di wëlbatiku ci xéewalu sunu borom. Te it ndax lañ yóbbaale woon ci am njaay yu mel noonu, Yàlla def na ñoom jaay nañ ko, te it suñu borom gërëm na leen ca dem gañ dem amoon jubluwaayu xare. Xool sëñ bi kon topp na sunna Yonent sallallahu alayhi wasallam bu baax ci faggu kaaraange. Doo ko doon def rek ngir faggu sunna, waaye xam ngir topp sunna, waaye fekkoon na Yonent sallallahu alayhi wasallam ne ko demal te xam ne dara du la lor. Ndax ak loolu leneen li koy firnde leen mooy la mu waxoon ca gannaaw ne sëñ bi nga xamee ne jàkkaarloo naag tubaab ba foofu ci Jeewal, moom nga xam ne moo jiite woon xare ba, sëñ ba mu bëgg ba tubaab ba bëggee wax ak moom mooy ka nga xam ne moo nekkoon commandant xare ba, sëñ bi daa wëlbatiku ak wetam jublu boromam daal di wax bismillaahi rahmaani rahiim 50 yoon.
Kon sëñ bi mësta doyadal ak sabab lu ci wàkke ci fàggu ak wàkkiloom daqantiwut ak fàggoom. Kon te sëñ maam lim daal cee teg ne te man sax wax nañ ma ne ma sëñ borom daaru maam Cerno Ibrahima Faty mi nga xam ne moom la sëñ bi dénkoon njaboot gi, nga xam ne moo ko wutu woon, moom it teewut daan na def ak fàggoom ci wàllu lépp loo xam ne dana aar sëriñ bi ba mu dellusiwaat ci jàmm. Ndax diirub li fi sëñ bi jógee ba ni muy ñibbisee, bàyyiwut benn yoon. Suba ak ngoon gu ne dana jànglu ab kaamil. Suba gi dana jàng ab kaamil, ngoon gi ñu jàngu kaamil. Te bu ñu ko jàngee wax danañ ci teg 1000 salaatu ala nabi, danañ ko ci teg yoo xam ne salaatan tunajjina lay doon. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin salaatan tunajjina biha min jami'i al ahwali wal afati wa taqdi lana biha jami'a al xaajaati wa tutahhiruna biha min jami'i sayyi'aati wa tarfa'una biha indaka a'la darajaati wa tuballighuna biha aqsa al-ghaayati min jami'i al xayraati fi al xayaati wa mamaati. Mooy salaatu goo xam ne gu am doole la, salaatu la goo xam ne day dox ci wuñu ko njàqare, mooy salaatu goo xam ne day laabal nit ki ci ay ñaawteef, salaatu goo xam ne day faj aajo. Salaatu googu borom daaru bi sëñ bi jógee ba ni mu ñibbisee saxaloon na bi suba gu jot buñ jàngee ab kaamil ba noppi danañ ko def 1000 yoon, man buñ jàngee ab kaamil ba noppi danañ ko def 1000 yoon. Bu dee kaamil bi sax moom jamono sëñ bi moom daan nañ ko def, jamono sëñ bi moom suba ngoon daan nañ jàng ab kaamil. Waaye amaa bu dee salaatu gi nag moom mbaaxut ba xam ndax sëñ bi ci boppam moo ko joxoon ndigal borom daaru ne ko nañ koy def, wala borom daaru xel gi xewoon ci sëñ bi ak bëggoon ak dellu seem moo taxoon mu booleen ko jëm déet. Waaye borom daaru moom loolu ñor gi mu ko ñoroon tax na daa am ñoom tànnoon féetale leen ko, nga xam ne moom ñoom ñoo nga xam ne ñoom ñoo ko daan taxawee, ñoo ko daan taxawee. Ki leen jiite woon sax mooy ndaw lu sawar lool yi la ko suñu maam li tudde, daal di wax ne asaabu taxiyut kokki yi, ku ragal Yàlla te sawar te bokk ci waa kokka, nga ci waa bokk ci waa kokki laa bëgg wax. Ñu koy wax Sëñ Sàmbu Jóob, ñu ngi ne ko Sëñ Sàmb Astu, Sàmb Astu waaw. Moom da ngay wax ne moom ku suñ borom baaxaloon mbiram la, moom Sëñ Sàmb Astu moom. Waaw, noonu da xawoon naa gudd fan lool nag. Daa cee teg nag moom nag mi ngi faatu ci atum am waafir sitra, am waafiru sitra nag rahmatullahi taala alayhi. Xëy na dajaa jublu 1329 la ci jublu, 1329, atum 1329 la fi bàyyi ko, xëy na loolu la ci jublu. Xanaa dañuy gàttal foofu suñu kàddu rek di sant suñu borom tabaaraka wa taala, di ñaan suñu borom dolli ñoo fayal sëriñ bi. Lépp lu ci jub Yàlla la, ñu ngi ko ci sant. Lu ci lu ci manqué nag suñu gàttu xam-xam ak matatu doomu aadama la. Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.